Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Chadli lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi kilifa gu mag gi Cheikh Ahmadou Mountakha, ñaanal suñu Borom mu guddal fanam te wéral ko ba naa lim naa liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu mbokki taalibe yi ñu fekk ci barab bu tedd bi, di nuyu itam sunu jëwriñ yi nga xamante ne ñoo féete ci daara Muxaddamatul Xidma ci ndigalu Sëriñ Afiya Buso al imam, buñ ci tuddee Sëriñ Ablaye Diop mi nga xam ne moo fi teewal kilifa yi daara Muxaddamatul Xidma yëpp, ak sëñ Cheikh Abdou Bousso ak sëñ Mori Thiam ak sëriñ Salih Baye Sall Ñang. Di nuyu itam sëñ Jili Bousso moom itam, di nuyu bokk yi nga xamante ne ñoo ñëw tey ànd ak liggéey bi nga xam ne liggéey bu tedd bu màgg la, boo xam ne liggéey bu ñor sëriñ bi la. Ñu ngi leen di dalal bu baax. Xam naa bu sëñ Ablaye jëlee kàddu dana gën a leeral mboolem turu jëwriñ yi nga xamante ne ñoo teew ci barab bu tedd bi, fas yéene ànd ak waa Muxaddamatul Xidma liggéey bi nga xam ne waxtu wu nekk, amul waxtu amul bis, jamono bu nekk ñu ngi koy amal ci barab bu tedd bi. Xam naa bu sëñ Ablaye jëlee kàddu dana gën a leeral nosinu mbooloo mi ak jëwriñ yi nga xamante ni ay kuréel yu wuute lañ, di bàyyi ko ay gox yu fasantikoo ci biir dëkk bi. Am na ci ñoo xam ne sax di bàyyi ko yeneen i gox yoo xam ne dana génn Tuuba. Sëñ Ablaye bu jëlee kàddu dana leeral turu jëwriñ yooyu ak nan yenn bunt lañ jaar bay mën a agsi ci mbooloo mi, ak wàllu administration bi nga xam ne jëmmi daara Muxaddamatul Xidma da koy doxee, ak itam kuy ñëw ci jàkka wala nga ñëw ci barab bu mel nii yan teggin nga fi war a duggee. Kon mbokk yi, suñuy kàddu dañ koy tënk rek ci ubbil Sëñ Ablaye mu leeral doxinu daara Muxaddamatul Xidma yëpp. Daara Muxaddamatul Xidma nag doxin wi weesuwul doxinu Sëñ Tuuba, weesuwul doxinu lislaam, ndax liggéeyam yëpp mi ngi jëm ci diggante barab bu tedd bi, barab yi njëkk yi ak Baqiya. Njëkk mooy setuk barab bi. Xam naa ni sax ñi ngi fàttali ni Sëñ Ablaye mi nga xam ne moo war a jël dëgg-dëgg kàddu gi ci secrétariat bi ñu nekk ci bopp bi ci la bokk, muy nosub liggéey bi nga xamante ni ku ne xam na liggéey bi ku fi nekk di ko dund wala nga di ko xool ci biti, di ko jaarale ci gisukaay yi, da ngay xam ne liggéey bu ñu nos la. Ña koy nos nag di ko tëgg ba lépp aw ci yoon, moom mii ña ko jiite ci la bokk. Kon su jëlee kàddu dana gën a leeral loolu. Xëy na fi ñuy jëmale suñu kàddu yi gàtt rek mooy barab bi nit mën naa dëkk ci peggu jumaa ji ay at te du xam ne liggéey bu mel nii mi ngi fi am. Nit sori ko lool, sunu borom defal ko ci tawfeex. Mu mel ne ñi nga xam ne dañuy ñëw ci barabu tedd bi di fi liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi moo leen di tànnal boppam. Kon ku Sëriñ Tuubaa defal tawfeex nga sa xel daj ko, na la wóor ni sëriñ bi moo la tànnal boppam. Nangoo nañ ci sëñ Moustapha mu Sëriñ Abdou Khadir mu wax ne dama jàppatul mag mi ko wax ci kilifa yi mbusoobe yi la bokk. Mu ne ko da ngay ñaare, da ngay am doom bëgg mu am ak taalibe, da léeg da ngay am xarit bëgg mu am ak taalibe, yéene ko ko te du mën a nekk. Waaye dem naa ba xam ne dëgg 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 ndek ak taalibe ki ko amal, ki ko moomal boppam muy Sëriñ Tuubaa moo koy mooy xool murit bu ko soob mu def ci moom ak taalibe. Kon loolu day duggaat ci biir li barab bi, képp ku fi ñëw di liggéey na nga sañewaat ni Sëriñ Tuubaa la tànn boole la ci ñi koy liggéeyal. Damay faral di wax ni itam liggéey bu wóor la bu mat a bàyyi xel, ndax liggéey baa ngi nii, sëñ baa ngi nii, moom ki ñu koy liggéeyal mi ngi nii di jàkkaarloog ñun. Kon liggéey bu dal xel la boo xam ne li may wax nii am na ñoo xam ne seeni kër maanaam 0 mètre la ak jumaa ji, bu ñu génnee rek dañuy tàbbi ci biir barab bi te xamuñu ni lu mel ni ñi ngi ko fi taxawal. Kon sëriñ bee leen tànnul rek. Mu mel ne léeg-léeg itam nit mën a nit bu xëyee li muy njëkk a def mooy néegam benn, moo xam mu defar ko wala soxnaam defar ko, wala bëggul lenn luy taq ci jëmmam wala ya ci aju, te mbooleem lu ñuy setal ci suñuy jëmm ak suñuy dëkkuwaay, setal barab bi moo ko gën a yàlla. Waxtu wu nekk, jamono bu nekk, te ku ne xam na ni sax rawatina waxtu wi ñu agsi dëgg-dëgg ni jamono ji di soppikoo ci wàllu poussière ak yi ci aju ba ni ñuy génnee nawet bi, daanaka waxtu wu nekk barab bi da koy yittewoo.
Te kenn ku nekk ci ñun xam ne sunu yaakaar yi tey ak ëllëg bi ñu ko noppee gis fii la nekk. Kon fu ñuy setal fii moo ci gën a Yàlla. Kon ku sunu borom defal tawfeex nga bokk ci, da ngay xam ne lii ndimbalu Yàlla nga ci am ak ndimbalu sëriñ bi. Kon yéen ñi nga xam ne sunu borom da leen a defal tawfeex ngeen dem ba xalaat ne da ngeen a war a ñëw ànd ak ñun liggéey bi, daayira bi mi ngi leen di ubbil bunt yëpp ci turu kilifa yi daayira bi yëpp. Di leen wax ni itam tawfeex la ju am murid di am rek man cee bokk, waaye ay pexe mayiwu ko, gudd loxo tam mayiwu ko, relation mayiwu ko. Tawfeexu Sëriñ Tuubaa la nit di am rek ba mën a xam ne nit mën naa ñëw setal fi benn mètre. Maa ngi fàttaliku lu yàgg loo xam ne Sëriñ Saalix di ko wax sama waajur jóge Ndakaaru andil ko ay setalukaay, munu ko benn mètre bu fi nit setal rek setal na ko ci këru àjjanam. Loolu moom nangoo naa ko ci moom mu wax ko, te loolu yàgg na, booba ay at yu néew la am, su ma juumul 2003 lay doon, du soreek demuk Sëriñ Xaadim Buso. Kon loolu tawfeex la nit di am, rawatina setal dëkk bi nag la waxoon, laa déggoon mu wax ko, waaye ñëw setal ko nag ci biir barab bu tedd bi. Kon ñi nga xam ne dañ koo dëgmal, suñu borom defal leen tawfeex, daayira bi gàttandu leen, fas yéene koo ànd ak yéen, am ngeen tawfeex ju rëy. Li ci dolli ko rek mooy ñu fonk ko te bañ koo yemaleeg dara, te xam ni Touba buñ ko tuddee sa xel fi muy njëkk a dem mooy jumaa ji. Foo mën a nekk ci àddina, buñ nee la Touba rek, sa xel fi muy njëkk a dem mooy jumaa ji, bu ko weesoo mooy fi sëñ bi nekk. Waaye jàkka nag ku ne xam ne jumaa wala teggi ni ci am ñun ñëpp xam nañ ko, sëñ Ablaye dina ci ñëw. Waaye nag fii day nekk jumaa plus jumaa plus Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, du bokk ak yeneen i yeneen, donte jullikaay mu jullikaay la rek, waaye fii nag dafa sunu yaakaar yi tey ëllëg dafay nekk muy sëñ Tuuba. Kon ñu fonk ko bu baax te xam ni li ma ko waxee léegi, ay pexe taxul nit bokk ci. Tawfeexu, maanaam tawfeexu sunu borom la nit di am man cee bokk. Kon ci biir jotaay bi tey ñu yeesal sunu jaayante sunu diggante ak sëriñ bi, te am pas-pas, maanaam jaayante wala yeesal ko waxtu wu nekk, saa yoo ko defee la ca nekkoon ci ay rëcc rëcc wala ay njuum te yoo doon def, day mel ne da ko day beesaat taq taq taq, nga day mel ne yaa ngi door tàmbaliwaat tey. Kon sunu tàmbali tey gi nañ ci yeesal sunu jaayante sunu diggante ak sëriñ bi, amaat pas-pasu liggéeyal ko te sëriñ bi nangul ñu liggéey bi. Fii nag moom mel na ni ku fi ñëw sëñ bi tànn na la moom. La cay nekkaat tawfeex mooy sëriñ bi nangul la ko, te lu liggéey bi gën a dem moom mu xiiraat la ci boppam. Waaye képp ku fi tàbbi moom sëriñ bi nangul na la ba noppi. La ci des nag moom mu xiiraat la ci boppam, te li ngay def lépp mu nangu ko. Sëñ Ablaye, ñu ngi jéggalu bu baax. Dafa mel ni am ay gan yu mel ni sa xol day sedd, ndax waxtu wu nekk da ngay xam ne li sëriñ bi ñaanoon ak lim liggéeyal boromam, boromam nangul na ko ko. Ndax li ëpp ci jotaay bi ñi ci am 40 ans bëriwuñ, ñi ko ci am ñu néew lañ. Kon te liggéey bi yoon wi ci loxo yi rek lay mujj. Te yaakaar naa UNESCO la suma juumu dafa rapport bi mujjee def ñett yi, bu mujj bi du ma ko tudd ndax yiteelul barab bi, waaye benn bi dafa wax ne langue wolof dina sori lool ci àddina ndax dafa yomb. Waaye beneen bi ci des mooy mbirum Sëriñ Tuubaa, yaakaar nañ ni dana daj àddina kàpp, ndax li koy def mooy li ëpp ci ñu topp Sëriñ Tuubaa ay gone lañ, te niñ koy toppee amuñu ci xalaat, buñ leen digalee ñu def, buñ leen ayee ñu bàyyi. Daan ni nosu kilifteef ci Sëriñ Tuubaa rek lañ ko gis ci jamono ji. Li koy gàllankoor nag ci lañ war a def yitte ba loolu Sëriñ Tuubaa bëgg bañ a am, mooy li kenn ci ay kilifa yi ci Afrique waxoon ne nañu soppi nit ñi bañ a dooni jullit. Mun leen mënuma koo def, waaye danaa leen def ay mauvais musulman, ay jullit yoo xam ne day taxawal rek duñu xam dara. Waaye ñun nañ fexe ba bokk ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da leen di tiitaroo, bañ a nekk ay mauvais murit. Ñu ngi jéggalu bu baax sëñ Ablaye.
Macha Allah, macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci barab bi, di leen ziar bu baax a baax, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim bi yëpp. Di sof suñuy kàddu rek ci Sëriñ Xaadim fi mu daaneele, di kàddu yu am solo yoo xam ne ñun ñëpp ku ci nekk yëgaat nga lu daw ci sa yaram léegi ci kàddoom yu am solo yi nga xam ne moom la yëkkati, muy kàddu yu soññee yoo xam ne ñun ñëpp war nañ koo bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax. Di yëkkati sama kàddu nag ci turu Sëriñ Afiya mi nga xam ne mooy njiitul daayira Muxaddamatul Xidma ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi te tey ay seeni ndaw teewal leen fii. Ki doon wax léegi mooy Sëriñ Xaadim Kanji, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci commission organisation, yor lépp lu ñuy organiser ci biir daayira Muxaddamatul Xidma, ànd ko ak seen jëwriñ ji Sëriñ Abdul Xaadir Bousso, Sëriñ Cheikh Abdou Bousso, moom itam mbooleem liggéey yi nga xam ne moom la ñuy def ci cellules yi ñëw ci jumaa ji, Moom ci kilifa yi leen di orienté ci la bokk. Ànd ko ak Serigne Mori Thiam mi, moom itam bokk ci fànn googu ci wàllu organisation. Fekk si fi Serigne Saliou Niang, nga xam ne moom coordination bi, lépp lu aju ci matériel bu ñuy jëfandikoo ci biir jumaa ji, moom lañ ko dénk. Serigne Abdoul Khadir Bousso mii nga xam ne moom itam moo yor lépp lu aju ci wàllu communication ba ci jumtukaayu xarale yi nga xam ne mooy tasaare xabaar ci daayira Muxaddamatul Xidma, ci loxoom la nekk, muy site internet bi ak télévision en ligne bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir tasaare liggéey yi fi nekk. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Serigne Afia moomu nga xam ne mooy njiitu daayira Muxaddamatul Xidma. Nuyoo bi gën a kawe, di am mbégte ci daje gi ñu daje ak yéen ci barab bu tedd bii ak jëf jure ji nga xam ne moo ñu boole tey, muy jëfi Pastef di liggéey Serigne Touba bu dara raxut, ni ko Serigne Khadim waxee léegi. Mu ñu ngeen fekk si fi nag ay mbooloo yoo xam ne dibeer ju jot baaxoon nañ ñoom di ñëw ci liggéey bi, ndax daayira Muxaddamatul Xidma liggéey bi dafa yaatu yaatu goo xam ne ñëpp xaj nañ ci, taalib yëpp xaj nañ ci, ndax barab biñ nekk dañ fee nekk, waaye dañ fi nekkal ñeneen ñi fi mënta nekk. Waaye képp koo xam ne jotam may na ko mu nekk fi rek, mën naa ñëw ànd kook ñun, ndax fi ñu nekk lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci. Kon moo tax it ñu di ko yaatal ba fu waay mën a jóge rek te am pas-pas ak yéene yi mën a tàbbi ci liggéey bi, ñu mën koo ànd ak moom. Ndax dibéer ju jot waa daayira Wakana Haqqan daanañ doon na ñëw di def ci bokk si ci liggéey bi, ànd kook Shababatul Xidma ak daayira Muxaddamatul Xidma bee féete Ndindi. Kon bu tey Yàlla defee tawfiq, waa fondation Sopp Serigne Saliou ñëw ñoom itam ñeenteel si leen ci liggéey bi, fekk si leen ci liggéey bi, loolu tawfeex ju rëy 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 lay doon. Noonu lañ ko séddalee ci semaine bi, li ko dalee altine ba dimanche bu ci nekk am na kuréel yoo xam ne ci dëkk bi danañ ñëw ànd ak ñun liggéey bi ngir yaatuwaayu liggéey bi. Yaakaar naa tey yéen ñëpp ci teg seen bët. Jumaa ji macha Allah, dayo bi kii na tey, liggéey bi am na fi moom. Ku ñëw da nga xam ne liggéey dëgg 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 am na fi. Kon mel na ne ñëpp xaj nañ ci. Fondation Sopp Serigne Saliou nag bu ñëwee ci biir daa liggéeyu daara Muxaddamatul Xidma tàbbi ci, dafa bari ay luñ ci mën a jàngate, jàngat yu baree bari. Sëñ Xaadim tudd junj na ci léegi ndawi murit yoo xam ne dañoo futtee ko bëgg a liggéeyal Serigne Touba, waaye am na yeneen mbir yu yoo xam ne warees na ko cee mën a jàngate. Dafa bokk ci, mën nañ ne daayira Muxaddamatul Xidma dafa sosu ci loxoy Sëñ Saliou, ndax 1994 bi ñu seetloo ne daal jumaa ji war naa am taxawaay beneen bu bokkut ak bi ci ne, ndax 1963 bi mu ubbee ci 7 juin 1963, sëñ Fallu dafa laajoon mbooleem kër doomi sëñ Touba yi ku ci nekk mu yebal kenn ñu indi ko boole leen nekk ci jumaa ji, ñoom ñu koy taxaw. Bi ñu demee ba 94 nag ñu gis ne ñooña néew nañ doole ak mag dugg na leen ba te jumaa ji rëy na rëyaay woo xam ne li fi nekk ci liggéey mënatuñ koo taxaw, te gannaaw ñun seenu njaboot lañ, war nañoo mën a ñëw nag jël relève bi fi wuutu leen ci wet googu. Ci lañ xalaat xalaat bi dem ci Serigne Saliou, gaaral ko ko kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, Sëñ Abdul Mutalib Bousso ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jumaa ji, yàlla na Yàlla yokk seen leer, ànd ceeg ñun ñu dem ci Serigne Saliou. Bi ñu demee moo jël ci loxoom bu tedd bi ci enveloppe bi ñu defoon addiyee yi doon ko ko ziyaare, ci la wëlbati bind ne nañ tudde daayira bi Muqaddamatul Xidma. Kon moom moo ko tudd, Serigne Saliou moo ko tudd, waaye teg toftal ci kàddu yu am solo, mooy ne liggéey bii de liggéey bu leen fi doon xaar la, bu leen fi sëriñ bi dencaloon la, tey da ngeen ci dajeeg lu kawe seen njort. Loolu la ca wax. Daayira Muxaddamatul Xidma jóge fa am shiaaru bayt wu rëy woowu nekk ci Matlabul Fawzayni: wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan jamono ju ne nga wutal ma ay defarkat yoo xam ne ñooy nekk ci sama dëkk bii di ma ko defaral, te na nga leen dëgëral, na nga leen saxal. Waaw, na nga leen dëgëral. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko ñaan, te xam ne ñaanuk sëriñ bi moom day gis nangu gi ba noppi doog a ñaan. Kon bu ñu demee ba jamono dox, fondation Sopp Serigne Saliou ñëw fekk suñu ci liggéey bi di ay saalixoon, ay dégg nga, ay saalixoon, ay saalixaat, wal tudd xëlil mos la jaxee ñëw fee Serigne Saliou moom itam dajeeg moom mu joxe ndigal li. Kon dafay mel ni Sëñ Saliou moo jël ak njabootam ne dem leen ca lee nga xam ne dige woon naa ci ne ku ci da ngeen ci dajeeg lu kawe seen njortu, da ngeen ci dajeeg ngërëmul sëñ Touba, ñëw leen ndax ngërëm loolu laa leen sàkkul. Kon jàngat boobu mënees na ko cee jàngat, te loolu mooy cosaanul jumaa ji.
Jumaay Tuubaa ji bi ko suñu borom joxee sëriñ bi, nee na bi sëriñ bi ko suñu borom joxee, nee na malaaka yi ñëw nañ ne ko dañoo bëggoon nga wax noo bëgg ñu defal la ko. Nee na mu jox leen ngànt. Nee na bi ñu demee jinne yi ñëw ne ko dañoo bëgg ñu yoral la liggéey, ñu liggéeyal la jumaa ji, soo bëggee ñu defal la ko sax or. Nee na mu ne leen damaa amuk njaboot te damaa bëgg ñu jariñu, damaa amuk njaboot te damaa bëgg ñu jariñu. Ci la joxe woon ndigal ci ne na ku nekk génne 28 def ko njotu boppam, def ko ci jumaa ji ngir jumaa ji taxaw. Sëñ bi mooy wax loolu 1925, 1925 ci nekkam fii ci Njaareem. Waaw, daal ne nag képp ku ci feeñ da nga feeñ ba faw, waaye ku ci nëbb da nga nëbb ba faw. Loolu sëriñ bi moo ko wax. Kon nag lii sëriñ Xaadim wax ne liggéey ci jumaa ji du ay pexe, du ay loxo bu gudd, pexe mayewu ko, tànnuk sëriñ bee day lu wér. Ku sëriñ bi tànnut fii doo fi mën a liggéey, ku sa alal nanguwut doo ko ci mën a def. Loolu moom lu wér la. Kon nag war nañoo sant bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, sant Sëriñ Touba mi nga xam ne defal nañu tawfeex ñu mën a liggéey ci barab bu tedd bii. Tey ñaan nag lépp luñ ci liggéey mu nangul ñu ko, te it lépp luñ ko yen attan na ko, nañ ko yen lu ne, nañ ko yen lu ne, ndax danañ ci jariñu, suñu njaboot di ci jariñu, suñuy sët ak sëtaat di ci jariñu. Ndax mboolem ñi liggéeyoon ci jumaa ji ba léegi histoire mi ngi leen di tudd, histoire mi ngi leen di tudd. Kon nag képp ku Yàlla defal tawfeex nga mën a ñëw di ci liggéey, na nga am pas-pas bu sell ci ne li ngay liggéey loo ko yen dina ko attan. Loo ko yen dina ko attan nag lay tax nga mën ko mooy pas-pas bu sell, ixlaas ju mat sëkk, liggéey bu ixlaas joo xam ne dara raxu ko. Loolu mooy li ci ëpp solo. Kon soññe bi nga xam ne Sëriñ Xaadim def na ko, yaakaar naa ne soññe bu am solo la boo xam ne ñun ñëpp yëg nañ ne am na lu beesaat ci suñu pas-pas, am na lu beesaat ci suñu liggéeyal sëriñ bi. Ab murid dëgg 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 li yëngal deretam mooy mu liggéeyal Sëriñ Touba, mu liggéeyal Sëriñ Touba. Liggéey bu ñu nangu da koy yëg ci xolam, da koy yëg ci xolam. Ndax ku ci nekk li ngay def fii ci njàmbaar, ci doole, ci kattan, ci ay déplacement, bu doon ci beneen barab nga koy def doo ko man, bu doon ci feneen nga koy defee doo ko man, fii rek nga koy mane. Loolu moom ñun ñii ñëpp am nañ ci firnde lu leer a leer a leer. Man su ma jógee fii rek, su ma génnee jumaa ji rek damay daal di màggat, dara dootuma ko man, dara dootuma ko man. Te boo nekkee ci jumaa ji doo sonn, doo tay. Loolu nag lu sëriñ bi roof la. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, gën a bàyyi xel barab bi ni ko sëñ Xaadim waxee. Mooy jumaa moom am na ay teggin yuñ fi war a nekkee, ay teggin ñu fi war a nekkee ci ak dal, ci ak sàmmonteeg barab bi, xam ne néegub Yàlla la ñu nekk. Nañ bàyyi xel ne suñu borom lañ jàkkaar lool ci teggin yi ñu ko war a jox ci bu ñuy liggéey, jox ko pëstéef bu mat sëkk, ànd ak ixlaas, tey di woññandiku wax joo xamante ni xëy na amul njariñ. Wax moom mënta ñàkk, wax ju aju ci liggéey beeg yooyu moom mënta ñàkk, waaye wax joo xam ne xëy na amul njariñ, def pëstéef ci liggéey bi ba mu àgg. Loolu moom jàpp naa ne di ko wax ñoo xam ne kuréelu gu ñuy tudd di tudd sëñ Saliou sax xanaa ab soññee la, waaye jàpp naa ne moom ñoom ña nga ca woon. Ndax bi may nuyoog ñoom rek wax nañ ma ne diw moo yor commission bi nga xam ne moo aju ci wàllu discipline. Loolu nag mbooloo moom am ñu ngay bàyyi xel bu baax a baax ay teggin. Kon di leen ko wax, fàttali suñu bopp la, di leen ko fàttali rek, waaye doonut loo xam ne xëy na luñ mën a teg baaraam ci ne lu kii la. Bu ko defee tam ni ko sëñ Xaadim waxee, mooy bi jumaa amee ay teggin yu ñu mën a sàmmoonteeg moom itam, ñu xam ne jumaa joo xam ne la borom mi ñuy liggéeyal moom mi ngi nii duñu dégg, mi ngi nii. Kon jumaa ju ànd ak leneen la, jumaa plus Cheikhul Khadim la ni mu ko waxee. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, di am ay teggin, am ak dal, amit pastéef ci liggéey bi. Fexe itam wutal ko ay waxtu yoo xamante ni lu liggéey bi bari bari, nañ fexe ba muy tàmbali waxtu sàngam di jeex waxtu sàngam. Loolu itam da ciy am solo, ndax liggéey bi bu fekkee tënkuñ ko ci noonu rek day mujj day metti, di gàllankoor wala mu yàq leneen. Te liggéey bi Serigne Touba daa war di defar waaye warut a yàq. Loolu itam ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax ci xam ne daal daayira Muxaddamatul Xidma ba mu sosoo 94 ba léegi, ñun membre boo xam ne da ngaa ñëw ne damaa bëgg a bindu sax, dañuy def ci yow gëstu ba xam yow koo doon ak ci looy yëngu toog foo bàyyi koog yu mel noonu. Ndax itam barab bi daa sensible sensible goo xam ne du ku nit jóge fële rek ñëw, ndax dafa am lu mu laaj. Barab néegub Yàlla ku fay nekk war ngaa am tuuti ci xam-xam lu mu néew néew lu aju ci loola, war ngaa am tuuti ci comportement boo xam ne bu fay mën a nekk la. Ndax ku ne fii ñëw te ñu ne lañ fi fekk, waaw, ñu ne lañ fi fekk. Tey bu ay gan jóge woon feneen ñëw fekk ñu fiy liggéey, yore fi beneen comportement bu bokkut ak bi ñu fi war a yore, ñoom bu ñu demee la ñuy nettali ñun duñu ko xam.
Dañ naan waa Touba rek, du ñu xam nu mu demee. Kon nag ñun ñi fi nekk war nañoo bàyyi xel loolu bu baax a baax, gën a joxaat gëdd barab bi, gën a joxaat cër barab bi, gën a mën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Bu ko defee daayira Muxaddamatul Xidma noonu la tënkoo, nga xam ne dañ ko structuré, maanaam mu am ay commission ni ko ñëpp xamee. Am na ñu yor wàllu organisation, Serigne Fallou Mbacké moo ko jiite, moo jiite commission organisation. Lépp lu ñuy organiser ci daayira bi moom moo ci nekk jëwriñ. Am na ay sous commission yu nekk ci biir. Am na commission boo xam ne commission culturelle la, ñoo yor lépp lu aju ci wàllu xam-xam. Xam naa da ngeen di gis waxtaan yi ñu fiy def ak ay yu mel noonu, ñoom ñoo yor loolu. Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno moom moo nekk ci bopp bi. Am commission boo xamante ni moom la ñuy wax commission sociale et relations extérieures, moom moo yor lépp lu aju ci wàllu social ak lu aju ci wàllu bitim réew, ba ci social sanitaire santé yi moom moo ko yore. Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Maam Asta moom moo ko jiite ak ñi mu ko àndal. Waaw, am itam commission boo xamante ni commission communication la. Lépp loo xam ne lu daayira bi di def la mu war a tasaaroo wala génn nit ñi mën koo jariñoo, moo xam ci ay waxtaan wala lu mu mën a doon, ñoom itam am nañ boo xamante ni sëriñ Maxtaan Kat moo nekk ca bopp ba, sëriñ Abdou Khadir Bousso mii moom itam moo yor site internet beeg lépp lu ci aju, ñoom ñoo yor liggéey boobu. Am itam secrétariat administratif boo xam ne ñoom ñoo yor lépp lu aju ci wàllu bureau bi, membre bi bindoog lépp lu aju ci wàllu mbind ñoom ñoo ko yore. Sëriñ Abdou Ahad Bousso Afia moom sëriñ Afia moom moo nekk ca bopp ba, moo ñi mu ko àndal. Bu ko defee itam am secrétariat boo xamante ni ginnaaw sëriñ Afia mi njiit li, ñoom ñooy coordonné mboolem lu aju ci liggéey bi. Sëñ Abdoul Ahad Bousso Moutalib, sëñ Abdoul Ahad Bousso Muxtaar ak man mi di wax ak yéen, ñun ñoo féete ci wàllu googu. Loolu itam ngir leeral leen ko mooy ginnaaw bi ngeen ñëwee ànd ak ñun liggéey bi, bis ni ki tey ñun ak yéen ñoo yem képp ci daayira bi. Waaw, ñoo yem képp ci daayira bi, amut lenn loo xamante ni warati na leen cee ump. Ndax it ñun waar wi ñu nekk, képp ku ñëw ba sóobu ci rek jàpp nañ ne ñun ak yow ñoo ci yem, amatuñ lu ñu ci nëbb. Ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, barab bi day barab boo xam ne du lenn kenn, lépp ñëpp lu ne ku ne ngi ci. Kon nag ñun war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax daayira Muxaddamatul Xidma ubbi doxin woowu. Kon ñu ngi jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ni tey ñoo fekk si. Waaw, bu ko defee kon ñi ngi jaajëfal mbooleem mbooloo yi nga xamante ni ñooñu fekk si tey jii ci liggéey bi. Te ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, muy ñetti mbooloo yoo xam ne baaxoo woon nañ di dibéer ju jot ñoom ñu ñëw fi. Waaye tey jii benn meneen mbooloo mii nga xam ne tey ñoom la ñuy dalal jàmm ngir fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi, ñoom itam ñëw fekk si liggéey bi di waa fédération Sopp Serigne Saliou. Ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax a baax, di leen tatagal, di leen yaatal, di ñaan liggéey bi ñu daje ci ak ngërëmul Serigne Touba, ndax moom rek la ñuy sàkku, moom rek la ñuy sàkku. Bu ko defee Muxaddamatul Xidma itam ay liggéey yi nga xam ne moom la chargé woo, liggéey yu yaatu la, ndax 1994 bi mu sosoo li doonoon yitteem mooy fexe ba jumaa ji di set. Ajjuma bu ñu xëyee ñëw setal jumaa ji, génn muket yi fëgg ko, lalaat ko, taal cuuraay yi, fexe ba jumaa ji am xet gu neex. Bu mi di jotee ñu ubbi bunt yi, jubbanti sàppe yi, fexe ba orienté soxna yi ba jaxasoo du am. Loolu moo doonoon liggéey bi. Ci lañ nekk 94 ba 97, ci la sëñ Saliou joxe ndigal ci ne nañ gën a mën a taxawu jumaa ji ak penc mi, boole ci julli iid yi, boole ci itam bayaan yi nga xam ne moom la ñuy def. Nga xam ne sëriñ bi moom moo joxewaat ndigal, ndax murit baaxoowut di laaji ndigal, waaye day xaar ñu jox ko ndigal. Laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Loolu la ñu sëñ bi jàngal. Moo tax it sëñ bi moo ñu woowaat joxaat ñu ndigalul nii ngeen di taxawoo ajjuma yi, na ngeen ci boole julli iid yi. Ba mu yàgg mu woote waat joxe ndigal ne damaa bëgg lii wër penc mi itam ngeen boole ko ci liggéey bi. Lépp loo xam ne xeetum njaay la ak yalwaan, na ngeen fexe ba mu jóge ci penc mi ak li ko wër, te ngeen na ngeen ko tàmbalee ci sama ëtt bii, ndax fii laay toog ci sama mbaar mi kat di ko gis te dara neexuma ci. Loolu noonu la ko waxee woon keroog, muy yor yor googu mu wootee fii ñu dem wuy ji ko. Loolu mu dolli ko ci. Liggéey bi di gën a yaatu, di gën a yaatu ba ci ay jëmmi jamono ci at yu mujj yi 2005 jëm 2006 ci la joxe ndigalul ñuy taxawu armeel yi, boole ko ci ne nañ fexe ba armeel yi daal ñu koy saytu, ñi ñu fiy denc ñu xam leen fu ñu bàyyi ko ba benn jafe-jafe dootul am. Loolu moo tax daayira Muxaddamatul Xidma yor itam gestion cimetière yu Touba, muy bii nekk ci jumaa ji ak bële nekk ci Baqiya, ginnaaw bi nga xamante ni ubbi nañ ko ci ndigalul Serigne Sidi Mokhtar. Ci la joxe même 2005 itam ci la joxe ndigalul nag ñuy taxaw itam koor gi ci wàllu conférence yi ñu fiy def ak Ndog yi ñu fiy def yooyu yëpp liggéey la yoo xamante ni dafa dab si daayira Muxaddamatul Xidma. Am na yeneen taxawaay yoo xamante ni ay événementiel la, maanaam xew-xew yi xew lu mel ne màggal Touba, daayira Muxaddamatul Xidma am na taxawaay bu am solo bu mu ci am, muy gan ñi nga xamante ni ñooy jógee ci tarixa yi ci biir réew mi, ñoom ñëpp daayira Muxaddamatul Xidma moo leen di teeru, moo leen di dalal ci résidence yi nga xam ne mooy résidence Cheikhul Khadim bii nekk ci jumaa ji ak bale nekk Daarul Manaan. Di ay liggéey yoo xam ne yëpp mi ngi aju ci loosu daayira Muxaddamatul Xidma, plus nag fekk si nag jumaa ji nga xam ne mooy cosaan. Kon xam nga liggéey boobu ma lim, mbooloo mu bari la laaj, ay moyens yu bari la laaj. Kon moo tax itam nag ñëpp xaj nañ ci, ñëpp xaj nañ ci. Daayira Muxaddamatul Xidma doonut koo xam ne dafay nekk ci barab rek naa barab bii kat man maa fi nekk, maa koy yore, du bëgg keneen. Fiiraange gi moom mën naa am fu ne, waaye fii moom wuru fee mën a am, ndax jumaa ji moom ñëpp a ko bokk. Kon nag ñu ngi leen ci dalal jàmm bu baax a baax, di leen ci jaajëfal ci ñëw gi, waaye itam nag di leen ci soññ ci ne liggéey baa ngi nii, nii ma ko leerale nii rek la demee. Noonu ñu soxlaa itam nag ay ndaw yu góor yoo xam dañuy taxawu liggéey bi, noonu la daayira Muxaddamatul Xidma di soxlaa ay soxna. Ndax soxna yi, daayira Muxaddamatul Xidma am na soxna yoo xam ne ni ma ko waxee, liggéey yi nga xam ne moom la ñuy am te jigéen ñi war cee féetewoo ci wàllu julli geeg yooyu, ñoom ñoo leen di taxaw, ndax du ñu bëgg jaxasoo gi di am ci ay góor di fa dem di leen taxaw, waaye soxna yi ñooy dem ci soxna yi di leen taxaw. Yeneen liggéey yi ñu am yëpp itam, ñoom itam li nga xam ne moom la ci soxna yi war a def ñoo ko ci def. Soxna yi nag yaakaar naa ñoom itam ñu am histoire lañ, cosaan lañ ci yoon wi, ndax jëmmi jumaa ji, tabaxub jumaa ji rek béton ba tooy na, xëy na ay ndaw lañ, waaye ku ko dégg dana xam ne ñi ci mënoon mooy soxna yi. Daanañ yenoo ay gambi béton yoo xamante ni fu sore sore di dox ay kilomètres wala ay xeer ca ndokk, ay soxna di ko fa yenoo di ko indi fii ci jumaa ji. Kon nag nañ xam ne liggéey bii liggéey la boo xamante ni amul góor amul jigéen, ñëpp ñëpp ko aajowoo. Kon nañ gën a yokkaat Pastef bi bu baax a baax, gën a góorgóorluwaat, fexe ba ni ko benn cellule waxe woon rek, ñoom daal bu ñu bañee coow li bari ci liggéey bi, ñoom dañuy fexe ba bu ñuy liggéey ñoom ñu joxe ay dog ne ku nekk daal tey na def 1000 salaatu ala nabi, ku ne si wa àggal si 1000 salaatu ala nabi doo wax leneen lu ajuwut ca loola lu dul farata. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, jéem a góorgóorluwaat, jéem a defaat Pastef. Kon ñi ngi jaajëfal ñi nga xamante ni mooy waa daayira Wakana Haqqan, ñi nga xam ne jëwriñ sëriñ Massamba Diop ca Ndakaaru moom moo ko jiite, sëriñ Abdoul Baaxi Diagne jëwriñ moom itam, ak sëriñ Pape Diop, sëriñ Fallou Galas Ndiaye, ak soxna yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, muy soxna Maam Jaara Ñang bu Touba ak soxna Oumy Diaw bu Dakar ak soxna Jaara Mbay bu Dakar. Moom ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen nuyu ci turu sëriñ Afia. Di nuyu itam waa daayiratu Shababatul Xadim, ñoom itam soxna Joor, soxna Mbène Ndiaye, waaw, soxna Mbène ak soxna Maam Jaara Thiam ak soxna Khoudia Silla, soxna Fatou Diouf, soxna Fatou Diop, soxna Ndey Ndiaye, ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak itam waa daayira Wakana Haqqan, soxna Maam Khady Fall, soxna waa Ndindi, daayira Muxaddamatul Xidma bi féete Ndindi, soxna Ayda Dieye ak ñi mu àndal, ñoom itam ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Wax naa ne ñeenti kuréel yooyu ñoom ñoo féetewoo li nga xam ne mooy bisub dibéer bi, muy Wakana Haqqan, Shababatul Xidma ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bu Ndindi, fekk si leen fondation Sopp Serigne Saliou. Ñoom itam ñi ngi leen di nuyu, jëwriñ Serigne Modou Kara Sylla, ñi ngi lay jaajëfal bu baax ak mboolem ñi nga àndal, ak jëwriñ Serigne Aliou Fall, jëwriñ Serigne Sidi Fall ak jëwriñ Serigne Ousmane Diop, jëwriñ Serigne Pape Moussa Diop ak soxna Adama Fall mi nga xam ne moo féete ci wàllu soxna yi. Kon ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di soññ suñu bopp, di leen gën a soññ ci ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi Serigne Touba. Doon naa liggéeyal Serigne Touba ba samay morom raw ma, nopp du ko mës a dégg, loolu mooy li wér. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax, gën a yokk Pastef bi. Waaw, nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax, yokk Pastef bi, yokk taxawaay bi, ndax kenn deful ci kaw suuf jamono yii lu gën liggéey Serigne Touba. Bu ñu demee ba UNESCO di def constat boobu ba di ko boole ci ay rapport am, ni ko Sëriñ Xaadim waxee, loolu wane ne kon ñun jéggi nañ fii yëpp, ñu ngi ci niveau international. Waaw, léegi nag loolu nag dana am ay défis yu mu jàkkaar loolu, maanaam ay pexe yoo xam ne danañ taxaw ci gàllankoor loolu. Ndax nag ni fi nooni lislaam yi nekke woon di xeex lislaam, noonu yi nekkee fi woon feek Serigne Touba jàmmaarloog moom bëgg gàllankoor yoonu murid, donte mënuñu ko, ñu itam nañ gëm ne am na ay noon yu taxaw ngir dox suñu digganteeg loolu. Kon loolu nañ ko lànk. Lànk gi nag mooy fexe futteeku rek, bañ a gestu, bañ a déglu kenn, dëgg ma liggéeyub sëriñ bi.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Sëriñ Mori mi nga xam ne moom lañ leen booleel, Sëriñ Mori Thiam. Dibéer ju jot incha Allah moom dana ñëw coordonner liggéey bi. Kon ñu ngi yëkkati foofu kàddu yi, di leen sant bu baax a baax a baax, di jégglu ci yàggaayu jataay bi, ndax yitte yi bari na te waaye dañ ne woon gannaaw bis bu njëkk bi la, faaw ñu ñëw dalal leen, xamale leen ak daayira bi, xamale leen ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo fi teew rek. Incha Allah li ci des nag moom mi ngi ci suñ kanam. Bu ren dee déwén ku nekk dana xam jëf jim jëf fii lan la yokk ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Ñi ngi siyaare sama wayjur yi ma fi fekk yëpp, di siyaar sama mbokki taalibe yi ma àndal, góor yàlla yeeg soxna yi, di tuub bu baax nag ci kàddu yi ñuy yëkkati, ndax wax dëgg neex sëriñ bi waruñu ko fee yëkkati ci seen kanam, ndax suñuy wayjur ngeen waaye suñuy kilifa ngeen te mate ko sëkk. Ndax wax dëgg neex sëriñ bi, ku naan la kaay liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ku la bëgg a dimbali la, te ñun moom yaakaar naa daray mbaax nekku ci ñun, waaye bu ngeen ñu bëggee dimbali rek moo tax ngeen ñu yaatal ci liggéey bi, ndax sunu ñëw fi yokku ci waaye wàññiwu ci. Yaakaar naa buñ fi ñëwee mu jag, buñ fi ñëwutit mu jag. Kon yaakaar naa bëgg ñoo dimbali képp moo tax ngeen woo ñu fi. Xanaa di sant mbokki taalibe yi nga xam ne sëriñ bi dogal na ne ñoom laa àndal liggéey bi tey, di leen soññiwaat, di leen wax ne mënuñoo am lu gën a kawe liggéeyal Sëriñ Touba, ndax sunu sang ba Sëriñ Saaliw naam moo sos lii. Yaakaar naa bëgg ñoo dimbali moo tax mu téeñu ba tey mu ñu yebal ci seen jëmm yi ñu ñëw di ànd ak yéen liggéey bi. Kon di leen soññ, di leen xamal ne liggéey bi kat kenn wurut xaar sax ñu lay yee naan la jugal dem ci. Guddi gi nga ko waree def, yaakaar naa waroo tali nelaw, ndax ngërëm la nga cee dëppool. Kon ñu ngi leen di soññiwaat, di leen wax ne nañ ko def yitte bii di ñëw, nañu fexe ba saa su ne mbooloo dafi teew moo xam ne nii bu ñu ñëwee balay 9 heures ñu jóge fi soobee sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaar mbokk yépp rek, di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Mu mel ne que Yàlla daa dogal ñu jox ñu ko rek, waaye yelloowuñ ko sax. Waaye nag ndigal moom bu xasee jóg rek ñun moomatuñ dara. Kon nag ñoo ngi sant mbooleem waa daairatu Muxaddamatul Xidma ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko ci jumaa yi Tuubaa ji ak mbooleem lu dul jumaa ji sax. Xanaa di soññ suñ bopp bu baax, di soññ mbooleem ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal daara yi Wakana Haqqan ci jëwrin Sëriñ Masamba Diop jiite ko. Mu mel nekk ni yàgg nañoo liggéey ak waa Muxaddamatul Xidma ci yu bëree bëri yuy xew ci biir Tuubaa gi. Waaye nag li ëpp solo rek mooy ñu xam li ñu tax a jóg lu mu doon. Li ñu tax a jóg mooy lan? Mooy ngërëmal sëriñ bi. Te ngërëmal sëriñ bi it ak yaafus mayewu ko. Faaw ñu xam li ñu tax a jóg lu mu doon ngir ñu am ngërëmal sëriñ bi. Ngërëmal nit it boo koy wut da ngay dàkk ca la nga xamante ne nii moom la bëgg ngir nga am ngërëmam. Kon nag mbir mi yomb na lool. Soññee bi mooy nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Mbir mi du pas-pas bi du ci jumaa ji dong. Fu ñu mën di nekk rek nañ xam ne ñii taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Loola ba nay doon lu ñuy wax rek, muy doon lu ñuy jëf. Ba fu ñu gis rek xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa la. Maanaam laajte kii lu mu doon, ñu ne kii kat taalibe Sëriñ Tuubaa la, ndax lan? Ay jëfam, ay waxinam, ay doxinam. Loolu day lu am solo. Ñu soññaat suñ bopp ci liggéeyub jumaa ji it, mu mel ne que ginnaaw Yàlla daa dogal ñu ñii ñun lañ boole dibeer ji, ñu fexe ba bañ a réeroo ci dara, maanaam di waxtaanee li nga xamante ni ñoo ko bokk, ndax dana yombal liggéey bi. Buñ ko waxtaanee xool ni nga xamante ni buñ ko taxawee niñ ko bëggee dana dëppook ni ko waa daara Muxaddamatul Xidma bëggee. Bu ko defee lépp daal di mat te danañ ko amee ci na mu bëggee. Mooy ñuy diisoo di ci waxtaan, xool nuñ koy defee ba nga xamante ne ni kenn du ci amu gaañu gaañu, ba noppi kenn it bañ cee gis sa bopp. Ñu xam li ñu yëkkati mooy sëriñ bi rek ñu yëkkati, bu ci kenn gis sa bopp, bu ñëpp buñ xoolee sëriñ bi rek kenn du gis sa bopp. Kon nag nañ xool bu baax a baax ni nga xamante ne nii noonu la ñuy àndee ngir liggéey ko ci nam gën a rafeta. Kon nag ñoo ngi ciy soññ suñ bopp ñun waa daara Wakana Haqqan, di ci soññi mbooleem yeneen daara yiñ bokkal liggéeyu dibeer bi yépp. Waaw, nañ góorgóorluwaat bu baax a baax. Buñ dikkee fii it ñu xool niñ fi nekkee, comme ni ko sëriñ bi waxee, am na solo lool, mooy teggin yi ak worma ji, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, muy ci góor yàlla yi, muy ci soxna yi, ndax dafa am solo. Teggin ak yar dafa am solo ci nit. Nañ ci bàyyi xel bu ñu duggatee ci jumaa ji, muy ci waxtaan yeeg yooyu, waxtaan yi amul solo ñu di ko suuf, ñu di ko néewal. Waaw, bu mënee ñàkk sax moo gën.
Waaw, ñuy waxtaanee lu am solo luy doxal liggéey bi wala nangam ak nangam, te yu ci bëree bëri ñu di ko denc. Waaw, warut feneen sax, waxantuma la ak fii. Waaw, kon nag ñu ngi soññ ñëpp tey baalu xaq ñëpp, di santaat bu baax a baax, di ñaan rek ñu daje ci ngërëmul Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf, kàddu yi am na solo, ëppoon naa bañ a yëkkati. Ñu leen di sant bu baax, sëñ Ablaye, jërëjëf. Sëñ waa kay, jërëjëf sëñ Abdou, bismillah.